Bismillahi rrahmani rrahim. Wa inni bi bismillahi nusxi abtadi ilaykum ibadallahi turran di def ndigal. Lima xaala mawlaana al Ali li xabibihi wa zakir laalla Allaha yanfau man aqal. Ahadiisu xayril xalqi mooy sama fondement, wa ayu kitaabin lil hidaayati xad nazal, wa aqwaalu ahlil ilmi lillahi ngir nga roy bihim faqtadu yéenit jamian bila kasal. Ci laa biire yéen réew mi nekkin musalliyan alal Mustafa wal ali ak ñaka daa jëfal. Xam naa nag mbokk yi, bu ñëwee rek indi leeral yu ndaw si bayit yooyu ñu jàng, ndax nag suñ xoolee góor gi moo ngi tàmbalee si turu Yàlla te mooy bismillahi. Moo tax mu ni wa inni ndaka man Seex Xaaji Abdou Aziz Sy abtadi maa ngi tàmbale nusxiya samay laaye biir yi ma jëmale si peuple Sénégal bi bismillah si turu Yàlla. Nee na si turu Yàlla si laay tàmbalee. Ilaykum jëm si yéen ibadallahi, yéen jaami Yàlla yi, turran boole seen ci jëf ndigal. Nee na lii nag def naa ko tàmbale si turu Yàlla te mooy bismillahi, sama laaye biir yi may laaye biir ngir ngeen def ndigal. Moo tax mu ne li maa xaala Mawlaana Ali li xabibihi. Nee na nag loolu moo tax jëf ndigal nag moo tax Seydina Muhammad, Yàlla sunu borom wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa zakir, te Yàlla moo ni fa zakir fa inna zikra tanfaul muminina. Fa zakir, fàttali wala waareel, fa inna zikra, ndaxte fàttali wala waare, tanfau day jëriñ al muminina way gëm ñi. Moo tax mu ni wa zakir, na nga fàttali, la alla Allah yanfau man aqal, ndax nag soo fàttalee mu jariñ koo xamee ni moom dafa sàgganoon. Nee na xasidaam bi def na ko tamit ahadisu xayru xalqi mooy sama fondement. Nee na nag waxi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy ahadis nag moo nekk fondement xasida bi. Kon lim ko fondement yi kon dëgër na. Wa ayul kitaabin, ak tamit waxi Yàlla te mooy ayatul qur'aan karim, lil hidayati xad nazal, ngirug jub, te aay yi nga xamee nag wàcc na si ak jub. Nee na xasidaam bii daal moo ko def si ahadis Seydina Muhammad la ko def fondement ak tamit alquranu karim. Kon lim ko fondement wi dëgër na te mooy alquran ak hadis. Neen tamit fondement wi na ko ba tey tamit wa aqwal ahlil ilmi, ak tamit waxi boroom xam-xam yi lillaahi ngir nga roy. Ndax nag boroom xam-xam yi tey su nee Sénégal tey mën nañu jël waxi Cheikh Hadji Malick Sy, mën nañu waxee jël Cheikh Ahmadou Bamba, mën nañu jël waxi Bañes ak sunu ulama yu baax yi nga xam sax mën nañoo jël seen wax. Kon xasida bi kon nee na bépp julli daa war nga kaa jàng. Nee na nag bihim faqtadu yéeni jamian bila kasal. Nee na lii nag moom def na ko pour nag yéen ñépp nag ngeen roy Yàlla, ngeen topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bañ a tàyyeel. Nee na nag lii def na ko nag ci laa biire yéen réew mi nekkin musalliyan ala Mustafa wal ali ak ñàkk daa jëfal. Nee na nag lii nag def na ko nag ngir laa biire mbokki jullitam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal wala ñoo nekk si àdduna bi yépp. Nee na nag di julli nag si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën gi mbindeef ak i ñoñam ak ñi nga xamee ñoom ñoo àndoon ak Seydina Muhammad si mission bi. Kon salaatu ak salaam bi yal na leen làmb. Kon xam naa mbokk yi fii la ñuy yem ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.